Ñetteelu sunna yi mooy boo wooree te saw làmmiñ bu baax, bañ caa wax jenn wax joo xam ne amul tuyaaba, ndax wax ju am bàkkaar moom moo xam lu ñu sib la, moo xam lu ñu araamal la, buñ tolloo ci waxtu koor bàkkaar ba dañuy gën a diis. Li ñuy wax kay mooy wax joo xam ne dagan naa wax waaye amul tuyaaba, ba wooree nga tee saw làmmiñ bañ koo wax, loolu sunna la ci koor. Hadis boobu nga xam ne Abu Hurayra moo ko nett li siiw na lool, mu ne qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabah. Rawahu albuxaariyu.